Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Ñu ngi fii ci place Ndiaye Touba seet si ko rek, ñu fas yéene def benn jàngat ci taxawaayu réew mi, surtout jamono ji ñu toll nga xam ne coow li bari na trop. Kaliphone Sall bi nga xam ne am na benn problème ba nga xam ne arrêté nañ ko, gis nañ doomu Fat Ndiaye Fouta Tampi moom it génn am ay wax yoo xam ne génne na ko. Ñoom ñi nga xam ne mën naa ne la fu ñu leen xam-xam leen ci ay patriote, xam leen ci xeexkat. Tey coow li nga xam ne jot na am rek, ñu fas yéene ci waxtaan ki nga xam ne mooy Ndiaye Touba, nan la ko jàngatee? Ginnaaw bi ñu la nuyoo Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp, ñu ngi nuyu patriotes yi ci àddina bi yëpp, tout le monde entier, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu waa site bi ak ñi suivre site bi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu président Sonko, di ñaan Yàlla suñ kàddu fekk ko ci jàmm. Événement bi mu woote mu réussir ci jàmm ak salaam. Sénégalais yi bàyyi ko xel te xam ne kii mooy avenir u Afrique. Bu ma nee Afrique nag, kon damaa jëlale Sénégal. Sonko du Sonko Sénégal kese, Sonko Afrique la. Kon nañ leen ko bàyyi xel bu baax a baax, te lépp luñ mën ci jàppale ko nañ ko def, ñun jeunesse yi. Sa question nag dinaa ci tontu. Dinaa njëkkee ci doomu Fouta Tampi. Kooku yaayam moom du gor, waaye moom gor la. Yaayam du gor, waaye moom gor la, ndax xale la. Su ko neexoon mel na neen, di wor, di fen, di triande, mais moom dëgg sakk suur rek moom lay wax. Moom bakkanam sax bu ko doon ñàkk ci wax dëgg da koy def. Ndax gis ngeen ko ci sorteem bu njëkk, menace yi ñu ko menace, luñ ko wax ba récupéré ko ngir orienté waat ko pour def ko fenkat, mu retourné waat bañaat, taxaw ne man dëgg rek lay wax. Mooy li mu wax ci Gabriel Kane ak li mu wax ci yaayam. Nee na yaayam sëy na juróom benn sëy. Kon na lijjanti boppam te bàyyi jàmbur.
Nga jàpp ne xale bi patriote yi newuñ ci ginnaaw.
Lu ñu def ci ginnaaw nit kay, boo mënee xulli ba nit dox sa digganteeg sa yaay ñoo yaay, parce que yaayam dafa am ñu ne ci ginnaaw. Moom mi yaayam nag bu xullee ba nekku ci ginnaaw doomam, keneen ku ne ci ginnaaw doomam moo xam, ndax moom daa ne ci ginnaaw yi jàmbur. Kon moom bu mu bañ loolu, moom dafa ne ci ay ginnaaw Adji Sarr, te Adji Sarr am na yaay. Kon bu keneen nekkee ci ginnaaw doom jet ñoo yaay. Waaye keroog bi muy génne doomam ak doom ji yor doomam, boobu xamuñu ay patriote. Doom ji xamut patriote, du dëgg. Te moom doomam moo wax dañ koo génne mook doomam, bandone ko. Boobu patriote yi yëguñu ko di, doom jee ko wax patriote yi am déet. Kon moom ku nekk ci ginnaaw moom
Moom mi ngi naan Adji Sarr victime la, dafa mel ne Adji Sarr coow yi mu dugg yëpp dafa am ñoo xam ne dañu nekk ci ginnaaw, ndax nee na doom ji nee na jot na déggante ak Adji Sarr ba Adji Sarr ne ko ñëwal ci man.
wax na dëgg kay. Adji Sarr moom ku naan victime la, ñëpp xam nañ ko di. Ndax yow complot bi ne moom wax na ko, ñu baree bari sawuñu koo dimbali ngir dañuy bañ ñu boole leen ci complot bi. Loolu kay leer na. Moom xale bi nag, gis nga groupe boobu bu fekkoon réew mi justice bu normal ñi ma ko sañ a wax, wala état bu normal la fi tege, groupe boobu yépp a nga ca kaso bi. Ma yow mas nga gis ñeenti jigéen ñaari góor bëgg la mbaaje réew mi ci ay fen, ay triande, ay wor, ay teg dil. Ñun góor ñi sax mënuñu ñoo nax, waxuñu la jigéen ñi nag. Yow diggante keneen ki dama ko tudd, ah mais femme yoo xam ne sëñ bi tekkiwuñu dara, aller ak retour, bëgg a kidnappé nit ñi ci wax joo xam ni loolu du jàll. Nañ noppalu, du jàll. Doomu Fouta Tampi bii gor la, ni ma la ko waxee danaa ko waxaat. Su ko neexoon diil bañ ko dugal mu ne ca di lijjanti boppam, ndax fan ko jëme woon pour mu liggéey fa, bu fa demee gis boppam. Mais dëgg Yàlla moo ko bëgg te moo koy jox ku ko neex. Xale bi dëgg ne ci kanamam, ne ci ginnaawam. Li muy nekk nekk xale moo leen gën a ñime dëgg, moo leen gën a ragal Yàlla.
Nga jàpp ne sortie bi mënu ci am problème ak ay waajur.
Problème waaw, ndax réew mi ko wax dëgg am problème. Loolu boobu rek ko fi mën a fekk, wax gi mu wax dëgg. Problème bu ko ci fekk nag, sénégalais yi pare nañ pour ànd koog moom, ndax dëgg Yàlla moo ko moom, moo koy sàmmal boppam. Te nag nañ def ndànk, gis nga Yàlla ay mbiram jaam mënu ci dara. Xale bi Yàlla moo ko sàmm ba mu egsi fii, ndax dañ koo sànni woon. Yàlla ma ko konne woon doon ko sàmm, moo koy konne di ko sàmm ba tey. Nañ noppalu, xale bi mënuluñ ko dara. Dëgg Yàlla moo ko moom te moo ko wax yaayam. Ku am juróom benn jëkkër mënoo faa toog, mënoo def ak kenn. Ku mënta def ak say jëkkër, mënoo def ak say doom. Boo ne mën ngaa def ak Macky Sall, da nga koy nax. Nañ dimbaleen nit ñi ci wax jeeg wor gi, sonn nañu.
Ñuy dugg ci Kaliphone Sall, ginnaaw bi ma amee problème bi rek, ñëpp xam nañ ne arrêté nañ ko, gis nañ fameem yëpp génn, yaayam génn na, ay magam génn, ay jarbaatam génn na. Su ñu bari nee nan Kaliphone doon na fi saaga nit ñi ndey, defewoon fi ay lu ne mu di ko def biir Sénégal, nekk bitim réew, gisuñu kenn génn, ñu gis ñu téye Kaliphone, ay mbokkam génn. Ñu bëri nag ndax Kaliphone amoon nay mbokk sax.
Waaw, olof dane geenu golo gudd na.
Waaye loo ca laal boroom yëg ko. Waaye dañoo war a loo ca laal ay mbokkam yëg ko. Ñooñu ay golo laa leen jàppe. Ndax golo mooy ànd ak i mbokkam dugg ci toolub jàmbur yàqu ko. Suñ ci jàppee genn golo ay mbokkam taxaw nañ ko bàyyi. Ba ñuy yàq toolu jàmbur kenn waxut. Kaliphone bi gor su ne saaga na la fii, gor su ne toroxal na la fii. Mbokk yi na pat mu am ay moyen nag plein dem ba am accès ci président de la république, ay mbokkam gën a kontaan. Muy tifaar saaga ci biir réew mi ay nit. Réew mi na pat kenn sëqatut. Waa tey lii dal ci kawam ay mbokkam ñi dañ koy défendre nangam nangam nangam. Dama ne nañ bàyyi naxante. Fii kenn gënu fi kenn. Ousmane Sonko kenn ku ne xam ne yaayam dafa liggéey ba liggéey jotee. Doom ju baax liggéeyum ndey la. Gis nga Ousmane Sonko lii mu am mérite la. Yaayam a ko liggéey. Ñii seen yaay liggéeyu nag mooy ñii nga gis nii rek. Waaw. Xas gor toroxal gor. Yàlla moo lay toroxal bëccëgu ndara kàmm. Kaliphone nag kaso kenn yéenewu ko kenn. Waaye dañoo bëgg mu jubbante toogaayam. Yaru te xam ne réew mi njëkk fee judd mujj fee judd. Lekku fi luñ fi lekku, naanu fi luñ fi naanu, xamu fi luñ fi xamul. Mais surtout da akub yar ak i teggin rek la nit ñiy doxee. Waaye koo fi xam kiloom xam na sa 10 kilo. Nañ rafetal soow mi dugal ko ci marché bi. Mbokkam yi di wax nag nañ arrêté. Te xam ne ñoom Sénégal yi dañ leen a weddi. Dañ leen a weddi, mënuñoo wax lu seen dugg ci bopp Sénégal yi. Ndax bi Kaliphone di wax bu kenn génnoon ah na ko Kaliphone de lii ngay wax nangam nangam nangam. Tey bu koo ko waxee Sénégal yi mën koo dégg. Adamo man du ma koy sax seetaan. Waaye damay gis yenn saa yaayam di intervenir naan ko Adamo waxeel nii defeel nii. Du dëgg. Mais Kaliphone moom doo dégg kenn ku génn na ko Kaliphone waxeel nii baa defeel nii. Ah? Te Adamo moom li muy doy waar doy waar doy waar xam na nit ñi yàlla baaxal mi ngi leen di wekk. Mais ñii nag dañoo xam ñi yàlla baaxal parce que di xaw yi seen sutura. Moo tax yàlla merum yàlla dal ci seen kaw. Ay mbokkam ak ñëpp a yam. Lijjantiwuñ ci kenn, digluwuñ ci waxi kenn. Yoon nag bu amee ci réew mi altine lañ koy xam. Waaye man mosuma gëm ne Kaliphone lundi dina des ci kaso bi, day ñibbi, xam naa loolu. Ndax li ma ko xamal mooy dafa am dossier bu mu laal. Te dossier boobu képp ku ko laal buñ la xëppee nga bañ ñu xupp la day sotti. Dañ koo xupp. Dañ koo xupp. Te xupp bi dana nangu. Kaliphone ñemewut. Dana dellusiwaat këram na patt ci dossier Adji Sarr. Dossier Adji Sarr képp ku ci wax taxaw nañ pour sànk la.
Mais dossier dañ ko bëgg a sacrifier.
Waaw. Ndax dossier Adji Sarr bi dafa tàmbaloon di ko leeral ndax Kaliphone moom waxkat la. Moom day lekk di complot bu ngeen ko bëggee ber mu wax. Waaw. Kajoor kajoor yi nee nañ mën nañoo lekk ba leen, mën nañoo sangu ba leen, mën ngaa dem ba leen, waaye wax ba leen du kenn du ko def. Kaliphone nag nanguwut ko wax ba ko. Moo tax bi mu tàmbalee leeral immédiatement nga gis ñu arrêté ko. Bi mu nee dinaa nii rek lañ ko xëy arrêté. Bis bu noppee na nag bàyyi naa wax ja ñu bàyyi ko mu ñibbi. Waaye nag loolu mooy Sénégal quoi. Complot bi ci réew mi, complot bi ci réew mi Sénégal yëpp teg nañ seen bët. Waaye li ko mën a jeexal mooy kenn ku ne xaaral ma wan leen. Li ko mën a jeexal mooy sénégalais bu ne nga def nii may waaj a def. Sénégalais bu ne nii ngay def. Wut sa carte d'identité. Ndax complot bi kenn ko jiite muy président Macky Sall. Su fi jógee complot jeex fi. Garab soo ko bëggee boo bëggee mu dee doo gor car ya. Ren ya ngay déjjati. Ren bi nag muy Macky Sall. Su fi jógee jàmm am ci réew mi. Su fi toogee ay yokk ci réew mi. Point.
Daal nit ñi nañ dem bindu ji jëli seen i carte d'identité pour ñu mën ko fi jëlee.
Mooy liggéey bi. Sonko laa àndal, Sonko laa àndal te amoo kayitu judd. Àndoog Sonko.
Fi ñuy jeexalee rek mooy gis nañ fan yi rek ñu naan ki nga xam ne mooy Karim Wade ak Khalifa Sall, président Macky Sall daf leen fas yéenee baal. Noo jàngatee?
Macky Sall kon moom xanaa Karim Wade moom la tooñoon, Khalifa Sall Macky Sall la tooñoon, wala ñoom réew mi lañ tooñoon? Ñoom ñoo wax dugal seen bopp te duñ génne seen bopp. Karim Wade dañ koo jiñ sàcc, wër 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 gis ba léegi waxuñu ñu bii dërëm la ñu Karim Wade sàcc. Khalifa Sall ñu jiñ ko sàcc ba léegi waxuñu ko lii nga sàcc. Kon kay léegi ñoom ñooy sàcc. Ñoom dañoo war a woo Sénégal yi na leen baal baal ngeen Karim Wade ba ne waaw, ñu ne ko kon Karim delsi. Waaye Macky Sall nee na baal na Karim Wade, kon dafa mel ne Karim Wade alali Macky Sall la jëloon. Ma ne Macky Sall bu na bàyyi xelam yi muy fowee. Karim Wade mësu koo def dara, Khalifa Sall mësu koo def dara. Siège bi mu toog lañ xool, mu ne siège bi ku ko xool dem kaso, ñu xool ko mu yóbbu leen kaso. Ousmane Sonko xool ko mu ne ko dinaa la yóbbu kaso. Dégg nga Ousmane Sonko nee naan rebelle la ndax siège bi mu xool rek bu Macky Sall bi. Ah kii fu mu dëkk Sadio Mané ab Casamance la, ah ji ñu ko rebelle de ndax ma ab joueur la bëggul siège Macky Sall bi. Doudou Ka Macky Sall fal na ko, du rebelle de ndax bëggul siège Macky Sall bi moom xoolu ko sax ñemewu koo xool. Bu Noa Samb ci Macky Sall la bokk, APR Benno Bokk Yaakaar, kenn ji ñu ko rebelle ndax Benno Bokk Yaakaar la bokk.
Ousmane kii Balde Ousmane Balde la yaakaar naa. Balde moom mu newoon maire Ziguinchor. Benno Bokk Yaakaar la bokk, kenn ji ñu ko rebelle. Waaye Ousmane Sonko daal moom mi nga xam ne moom daal moom moo xool si su Macky Sall moom rebelle la.
Acca Bouba Ndour ku ko tuubal?
Bouba Ndour daa tuub.
Tuubal ngeen ko. Ah, dégg naa discours yi muy génne moom kenn xamul lan la.
Dëgg yàllaa ko moom. Gis nga nit ki boo bokkee moom ndey ak baay te nekkul ci dëgg, xamal ko ne nekkoo ci dëgg, yàllaa ko moom te ñun ñëpp dañuy faatu. Bouba Ndour li mu wax dëgg la. Télé TFM, RFM ngeen di kut kut di kut kut ba taxawal ko ci réew mi di liggéey. Benn it pa patan la xuma mbana toog bëgg koo yàq ak li xam yu bari, kooku jot na ngeen wax ko dëgg. Ah, Ousmane Sonko du ku ñu xas ci réew mi, lu mu def nit deful kenn dara. Bañ ko dalee xas 2016 ba léegi mosoo dégg ñu ne Ousmane Sonko jël na convocation jox ko doomu aadama. Te chaque jour ñi ngi jox doo patriote yi ay convocation, te ku ci dem tribunal doon la baal, dañ lay tëj. Loolu fu ñu ko teg? Da ngaa ànd ak Ousmane Sonko. Man réew lañ nekk, ah réew moo xam ne yow da ngay tooñ nit, loolu lay xamal ne Ousmane Sonko ndeyam dafa liggéey. Ousmane Sonko da nga koy saaga ndey di ko xas, mu daje yow jox la loxo. Ay waaye ay patriote fekk la fi nga nekk teral la ba nga mujj rus ne Ousmane Sonko dootuma ko xas. Te mosoo dégg Ousmane Sonko jox ab convocation ci réew mi. Te ñoom ñi ngi jox patriote yi ay convocation, ndax nee na damaa waxal lii, damaa waxal laa. Te yow la nga waxal leaderam ba mu tontu la. Soo fekkoon patriote nga, nit ku sérieux nga, doo jox kenn convocation, ndax ki ngay saaga guddeeg bëccëg ci réew mi la dëkk te mosu laa jox convocation. Ousmane Sonko moo gën ci politiciens yi Sénégal yi, da cee gën jikko, te jikko mooy nit.
Aco Ndiaye Touba, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy di sant Seesu Ndiaye Touba bii ngeen ñëw, di sant patriote yi fi nekk yépp, Cheikh Awa Balla Diop, Babacar Séeréer, Talla Mbeng, Moussa Mor Dieye clandestin. Maa ngi nuyu Tidiane Ndiaye, di nuyu sama gaay yépp, di nuyu Baye Assane Mesere, di nuyu Oso Diop Taïf, Ibrahima Gueye nay leer. Maa ngi nuyu patriote yi ci Touba yépp, bàyyiwuma kenn. Adama Diop doomu Sonko maa ngi koy nuyu, di nuyu patriote yépp, di nuyu Faat Ndey Faatu ñaa ci France, sama xarit, maa ngi koy siyaar di ko jox sama wàcc waayam, di nuyu Diop, ay Daouda Séeréer, ay Fallou Ndiaye. Di leen sant yéen waa site bi nga xam ne Sénégal web, maa ngi leen di sant. Seen liggéey rafet na, yéen a ngi engagé di fekk dëgg fu mu nekk ngeen génne ko wan ko Sénégalais yi. Yàlla na yàgg, yàlla na sax, yàlla na leen yàlla yëkkati barke Sëñ Touba. Ndiaye Touba mi ngi sant patriote yëpp. Ndiaye Touba fii ci Touba, jërë ngeen jëf.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.